Jërëjëf, jaajëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, di kontaan encore une fois di ànd ak yéen ci seen émission bu mag bile. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi la fay Ababacar, di la delloo nuyu bi, di nuyu Sénégal, di nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, di nuyu itam waa Béboor.
Nu ngeen def ak coono yi, Ndiaye? Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Ngaabu. Jaajëf Diagne. Nuyu baax Aliou Ba ak Maysa. Ñaanal ñëpp jàmm nag Ababacar. Sénégal nañ ma fay tey ndax Diagne mi ci yoon la nekkoon di dem.
Man kay demoon naa ba noppi.
Fu mu doon dem?
Ah.
Dem wuti.
Xëy di lijjanti.
Damay dem di xëy lijjanti ci toi aussi.
Waaye yow Diagne, dañ laa wax ñun amuñu luñ bëgg wala amuñu soxla wala ñun amuñu bëgg-bëgg ba yow nga war a xëy dem di wuti.
Dégg nga Dégg nga Wolof Njaay lu mu wax?
ñu bàyyi fi. Lu mu wax?
Sama bopp ma la gënal du bañ naa.
Waaw, mais nan toogandoo Diagne ba wàccandoo. Ku nekk dem aw sa bopp.
Déedéet, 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 loolu du ma mën loolu de. Toogandoo wàccandoo, yow midi ngay wàcc.
Waaw.
Man 13h45 lay wàcc. Su ma wàccee 13h45, balaa may julli tisbaar ba génn fi 14h nii.
Sa wërsëg bu nekkee ci diggante 15 heures ak 16 heures.
Sama rawaan bi nag Nee na ma sama wërsëg tey 8h30 laa ko waroon jàpp.
da nga ciy jot. Loolu la sa rawaan wax.
Waaw kay.
Diagne, man dama gis Diagne, Olof Ndiaye nee na l'avenir xaw ma appartient à ceux qui se lèvent tôt.
Wolof Njaay.
Ah, tubaab ba ko wax.
Waaw.
Olof Ndiaye tamit nee na xaw ma teel a yeewu xaw ma la.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Booy bi yeew yor wërsëgam.
Wolof Njaay dane.
Kay sàcc ko.
Tànk yu bënn gë pënd gën taat bu pënd.
Mooy maanaam nga jóg di dox moo gën nga toog lu yàgg.
Toog bi rek arrangé wu ma.
Ah kon saraxule bi dégg olof.
Waa déet, moom la. Bon, ñu baal ma ci ni ma ko waxee, xam nga léegi aussi wolof aussi da nga koy woddu.
Wolof
Bul baalu, bul baalu.
Wolof la.
Malick Thiandoum démb wax na bul baalu.
Ma nu mu wax?
La loolu ci dëggantaan laa leen koy may moom.
Fu mu ko waxee ci rek teel ba.
Waaw. Malick Thiandoum ni démb wax na de. Man kay nee naa leen moom fi toll nii moom yeewi nañ sama liberté d'expression.
Très bien.
Ah bon?
Ndiaye tey boo ma dégluwul dëggantaan gi baalu ma la ko. Li Malick wax démb ci télé bi dama koy décortiquer ci rajo bi tey. Waaw.
Waaw.
Xam nga booy dañuy jaay lèvre rose yi.
Waaw.
Lèvre rose yooyu.
Waaw, gis naa ko ci journal bi.
Xale yu góor yi léegi dañ ko commencé utiliser ci yeneeni anam ak feneen.
Waaw, gis naa ne ngi bind yow sax nga ko si.
Moom la Malick di expliquer ne naan moom.
Waay waay.
Waay waay, nañ xalaas ngeen ba yàq sama émission bu mag bële. Nañ xalaas.
Non. Non, Malick doomi ngaay la, du wax wax juñ woddu.
Moom non, mais neen astafurlaa moom Malick moom neen astafurlaa, mais man xam nga occasion man du ma ko bàyyi mu rëcc ma. Damay dugal.
Xoolal seytaane bi indi na la image bi ci.
Waaw, vidéo.
Seytaane bi, seytaane ngoo ngay géwal bu le.
Wallaahi Malick dafa wax ba pare yuux ne astafurlaa.
Ah bon?
Ah waaw, yii dafa Malick kilifa la.
Waaw, des fois da ngay jaay ci digg bi tam da ci baax de.
Déedéet, déedéet.
Da ko wax en français, mais gis nga nag, gis nga Ndiaye, ñun am nañ problème de am nañ complexe de langage. Français la ko wax. Après il a traduit en wolof, mais wolof bi moo catastrophique ci ñun.
Ah mais non, wax des que gis nga waykat boobu Pape Diouf. Am na wenn wayam wu may dégg mu naan jinne bu duggee cinéma ay bëtam taxul.
Waaw, amaan na sax musique bi mu dégg.
Daa yaru te woddu wax ji te bañ a tooñ. Xam nga du jinne.
Waaw.
Jinne moom soxlu dem cinéma pour dégg musique ak bañ a. Mais la mu doon bu ko waxoon am ci ñu gis seen bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga baat bi dëgg-dëgg mooy gumba bu duggee cinéma ay bëtam taxul.
Dëgg la.
Xam nga tey boo ko fi waxee, am ñu gis seen bopp. Te boo dee nit ñëpp da ngay moytoo tooñ.
Da ngay moytoo
Gis nga noonu mu ko woddee wor ma ko way na la mu bëgg a way, wax na la mu bëgg a wax, ñi xam xam nañ li mu bëgg a wax. Te kenn merewu ko ci. Loolu la réew mi soxla.
Dëgg la.
Xam lépp, wax lépp, man lépp, def lépp baaxul.
Ah.
Dinaa ko.
Xaw ma nag Alaaji Malick lu ko
Caade moom dafa juum. Caade.
Nee na astafurlah.
Juum juum la, dafa tekki rek.
Nee na astafurlah.
Moom waxul, dafa jot nii rek.
Wax na ñaari yoon astafurlah.
Waaw.
Wallaahi.
Ah Malick.
Moom da ko wax en français daal di koy traduire ci saa si en wolof rek ni astafurlah.
Mais traduction tax ma ne boo ko traduire ñi jàngul du ñu xam.
Jaañ du lépp la.
Li tax ñu def revue de presse français ak wolof mooy pour ñu jàngul école mën a xam li nasaraan si bind.
Laay anik ma ax na waa affaire bi i boy i di Aïda Aïda añuwa Aïssa urxu añuwa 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 Aïssa ur añ ko waa añ ko waa añ ko waa am añe ko waa añ ko waa.
Ah, loolu doy na waar.
Añuwa di ko Koy gën a Nañ jëm ci partenaire yi, nañ jëm ci partenaire yi.
Loolu doy na waar. Loolu doy na waar. Loolu mooy kal mbay.
Waaw, doo nitu dara. Partenaires yi ñi ngi fi, ñoo ngi leen di gërëm rek Ababacar, tàmbale ak waa Optique Vision Plus Sénégal. Li may faral di wax, suñuy remerciement ci ñoom du doy, ndax réew mi ñooñu ko yóbbante. Optique Vision Plus Sénégal yi tàggale waa Sénégal ak jaaxle ak jafe-jafe yi lunette yu baax te cher. Bi ñu ñëwee la fi loolu jógee. Boutique Optique Vision Plus Sénégal nekk fépp ci seen wet. Seen numéro téléphone Mooy 33 821 54 57. Ñu gërëm également ñu ñu indil gamme bu baax bi nga xam ne réew mi yëpp a ko soxla woon, muy gamme Universel Pousse. Nga xam ne nit ñi seen problème mooy nu ñuy def ba ñi soxla karaw di ko am niñ ko bëggee, muy karaw bu sëq, karaw buy dund, mais karaw boo xamante ne ji produit yi ñu koy sëqalee ak di ko dundalee produit naturel la. Loolu la gamme Universel Pousse indi, muy gamme bu yaatu boo xamante ne ji boo ko jëfandikoo di nga gis yi ci nekk ci efficacité am, ci baaxam, ci originalité am, mais également ci authenticité am. Universel Pousse, gamme bi ku ci soxla da ngay dem ci boutique cosmétique yi nekk ci réew mi wala nga woote ci 70 336 05 53. CSB ak Techno, promotion tabaski la ñu indi ci jiili CSB. Téléphone boo jënd am nga cadeau bu ñu lay may. Téléphone boo jënd également ñu jox la ticket tombola boo xam ne dina mën a tax nga gagné xaru tabaski, gagné ay tissu semaine bu nekk. CSB Colobane ak CSB Techno VIP Shop Parcelles ak APS. Boole ci nag dañu wàññi njëgi téléphone yi, wàññi matériel électronique ak électroménager yi ñuy jaay ci boutique yu jiili CSB. Seen numéro téléphone 77 la 132 10 10, 75 441 34 34, 77 545 84 84, wala bokk ngeen dem ci www.csb.sn. Jiili CSB ak promotion bu mag a mag bi ñu indi ci tabaski gi, yeex ñàkk la, ku ko romb da nga ko réccu. Démb maa ngi leen di junj partenaire buy defari senteur bu ñu war a rejoindre ci xalaas. Mi ngi noonu, Jolly Aroma la tudd, mooy le créateur de plaisir olfactif. Aba li may yii nii, donc am nañu 20 senteurs nag, pour góor ak pour jigéen. Dama cee tànn ñaar yi gën a neex. Man yi ma jàpp ne moo ñett yi ma jàpp ne moo gën a neex jox la.
Jolly Aroma.
Voilà, mi ngi noonu. Jaañ, yow it ñett yi damaa jàpp ne bokk na ci gën a neex xeet ma jox la. Yi nag ñeent la.
Man am naa pirate.
Maay borom.
Am naa Cheikh.
Waaw. Am nga.
Am naa xuya.
Man maa ngi ak Panthère.
Yoot mooy yii ma seet.
Ayca, maa ngi ak pirate ak yooyu.
yii daa neex a Denc si poche sax.
Jaañ, lii la ñuy woowee mini parfum Roland by Jolly Aroma.
Aba amul Détournement de, Aba.
Ay mini
Non, comme yi nga am rek laa am.
Amul détournement de.
Ay mini parfum yu neex la.
Bi mooy xuya.
Voilà.
Xuya.
Am na pour góor, am pour jigéen.
Xuya.
Ni ma ko waxee, toll na ci 20 senteurs, bu gën a neex sa borom nga ne bii la. Comme ni nga ko waxee, dafa neex a yor. Mën nga ko def sa poche, mën nga ko def sa porte-monnaie, mën nga ko teg sa oto, te xet gi neex na, original na, authentique na.
Da nga koy bomb sa yaram Comme déodorant ni ñu koy defee.
Kay Jaañ. Jaañ, déggoo ma ne la yow defal rek nga xool. Léegi tey xet gi ubbale studio bi, neex la def.
Alfaka.
Jàpp ko bu baax a baax, Jolly Aroma la tudd. Lii mooy mini parfum Roland yi ñu Jolly Aroma indil. Numéro téléphone bi ngeen ci mën a amee wala ngeen am ci information yu gën a yaatu bu weesoo suñu commerciaux yi ci marché yi mooy 77 656 70 02, 77 656 70 02. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jolly Pirate.
Ñoom partenaires yi.
Jolli pirate.
Maysa dafa mës a ñëw ne ma: "Ndiaye, damaa soxla parfum bu fi la fekk, parfum bu original te mën a yàgg ci yaram."
Waaw.
Ma ne ko wutil sardine.
Wuti sardine mel ni.
Sardine xet gi du bàyyi.
Du deñ de, surtout boo ko lekk ak loxo.
Boobu jolle yegg seegul ci réew mi de.
Waaw, loolu la nag moom.
Bi mu yegsee
Yow kaay ma may la ci benn boo pare dégg nga.
Jolli pirate bi saf na de.
Jolle nga de, Jaañ.
Mi ngi gus-gusi de.
Waaw, lu xew fii nga ne?
Bi may njëkkee.
Waaw.
Jaañ da ko wax sànq, sama xel dem ci, nee na ay rawaanam moo ko ne del jóg lundi matin, xaw ma jeudi matin, di dem ca banque ba.
Maa la wax loolu.
Jaañ, kii dafa am lu ko topp lu doy waar.
Barkal.
Tey daanuy rab.
Subhanallah.
Xam nga daanuy rab sax fi lañ ko fekk, xam naa ne fi lañ koy bàyyi. Waaye moom ni ko rab yi di dikkalee moo doy waar, moo tax ñu indi ko ci xalaas. Moom daal rab yi li muy bañ mooy mu sukk ci bool di lekk.
Sukk ci bool mel ni.
Di lekk. Nee na ba mu gëj a toogee tiim bool di lekk, kenn xamul kañ la.
Mën naa taxaw di lekk.
Ne ay miskit ak yooyu daal lay lekk, demul kër jàmbur. Moom daal bu toogee ci bool ba ñu ubbi bool bi.
Musiba.
Rek karaw boppi jug taxaw. Nee na la ci topp après dañ ko koy nettali, mais du ko xam. Léegi nag boobu rab ci mi réew moom.
Di lu ne dinaa ko dégg ci xalaas ji.
Déglul.
Man nag dama amoon feebar bu metti, ma ne woon nag naa leen ko yëgal. Damay def su may lekk, su may añ wala may reer, damay daanu ay rab mu metti lool. Ba ma gëjee sukk ci bool ak léegi di lekk yàgg na lool, ndax damay bañ a daanu. Añ biskit ak lu ne lay lekk, biskit ak lu ne lay lekk, wax dëgg Yàlla am. Ba ma gëjee dem seeti kenn ak léegi yàgg na lool, ndax damay bañ a dem di fa añ wala ma fay reer di fa daanu. Man nag aw ma lu dul mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, bëggoon ko ma si jàppale rek ma mën a faju. Soxla ma dara, faju rek laa bëgg. Ku ma dimbale ma faju rek yóbbu ko faju, ndax kooku nee na ma da koy sempi ba mu set wecc ci man. Maa ngi koy ñaan nag ci barki bi Yonent bi, ku ma ci mën a dimbale rek laa bëgg, incha Allah. Maanaam su ma sukkee ci bool di lekk nii, damay jékki-jékki rek tàggoog sama sago, damay jékki-jékki rek sama bopp bi ne say.
Dan ma koy nettali rek, moo noppee dan ma koy nettali rek, ma nii nga doon def ak nii nga doon def. Billaahi, moo tax ma ragal a sukk ci bool di lekk fi mu toll nii. Biskit ak lu ne lay lekk ngir ragal a sukk ci bool di lekk.
Diagne.
Waaw.
Mi ngi noonu, bëgg na ko.
Léegi lu si pexe?
Li ciy pexe xanaa comme ñun teg nañ ko. Nit ñi dégg nañ ko. Ñàkkul ñu ci war a mën a am xam-xam wala war koo mën a jàppale. Nañu dimbale rek woote ci 77 150 17 17, jokkoo ak Passepartout. Buñ ko mënee ñaanal, ñu ñaanal ko, ndax lii moom kaa la.
Kaa la.
Kaa bi ci topp. Benn maire la boo xam ne moom ndeysaan banque ko sonal, mais comme confidence la, dañuy bàyyi ba suba ci àjjuma ji.
Waaw.
Ma indi la bii nga xam ne ñaari parti la. Moom it Ababacar. Nattu la am. Ba mu amee 15 at ba léegi.
Waaw.
Yàlla da koy xiir ci rabu àll yi.
Góor la am jigéen?
Góor.
Ah, loolu lu mu tuddati sax loolu ci tubaab?
Muy séq ak ñoom.
Am na feebar boo xam naa ko ci tubaab de, fàtte naa ko. Ah, zoophilie, zoophilie. Merci.
Déggal expert bi.
Wallaay, zoophilie la.
Aliou Ba.
Xam nga tubaab yi ñoom dañoo bandi. Tout ce qui est affaire saay saay dañ ko defal yow, def ko philie, la famille philie. Foo dégg philie xamal ne mbirum sëy.
Waaye déet waay.
Pédophilie, zoophilie, ah yëpp philie, ñoom dañ ko jëf philie daal moom tubaarkàlla mooy baane.
Dëgg la de.
Tubaab mooy saay saay.
Kii nag looloo ko dal.
Subhanallah.
Mais ni mu koy dikkalee jaaj moo doy war.
Ah.
Déglu.
Li sama problème ins bi, man damay sëy ak mala, maanaam mbaam. Waaw, maanaam depuis bi ma amee presque ay 15 ans ba léegi dama koy def. Dama affaire bi daf ma jaaxal lool. Waaw, def naa lu ne lu ne lu ne pour taxale ko moom. Yàlla xam na ko, dem naa ba bi ma demee ba bàyyi jàng, ma continuer di liggéey. Waaw, su ma demul maanaam di sëy maanaam mala, il fallait que rek force su ma tëddee guddi dinaa fooye sama awra, wala soo bu fekkee maanaam fooye ma sama bopp guddi gi duma ci mën a nelaw. Te maanaam su ma forcé ba nelaw, force dinaa gént di sëy. Waaw, te loolu noonu daf ma jàpp, topp ma, topp ma, topp ma ba es bi nii gàllankoor na ma ci lu bari. Waaw, léegi nag maa ngi koy muñ di ko nëbbaale ndax bëgguma kenn xamal ma dara, ndax man dama bokk ci famille boo xam ne dañoo néew doole, te sama papa yaakaarul ku dul man. Waaw, ma dem jàngi métier, dem naa métier mi ba man ko, mën a ñaw lool, tijji place, mais damay def lu ma yaakaar mu tas, lu ma dugg lu sotti. Waaw, dem naa ba mujj métier mu téer moom noonu mënatuma ci am dara, ma bàyyi ko. Te suñ borom daf ma dimbali, def ma nit boo xëy si nii du ma déclassé. Tey damay nangu ab dogal, ma dem di mine baru, di mine baru ba jàgg ma mën a tabax lool. Waaw, waaye teewut ba nii may waxee yow, dem naa ba am soxna, am benn doom, te teewut parfois damay bàyyi sama soxna dem. Affaire bi daf may topp carrément, di ma forcer pour maanaam man ma dem di sëy ak mala, wala soit maanaam ma fooy sama awra. Waaw, sama soxna di dem, bu ma ko déggee téléphone day mel ni man rek lay bañ a dégg. Waaw, mënul ci man dara. Waaw, yooyu yëpp ma di ko muñaale, di góorgóorlu. Waaw, ndax lu mu mën di doon rek damay gëm ne lii dogal suñu borom la, ndax man maa ngi koy def te bëgguma ko, bëgguma ko, gënaluma, neexuma. Tey it xam naa la ma cay fekk ëllëg, xam naa risque yi ci nekk, xam naa danger yi ci nekk. Waaye nag naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Tey lii nii man bu fekkoon ne lu ma mën a tàqale ak sama bopp la, nii may waxee yow nii sonn naa trop. Ku daje ak man jox ma ñaari loxo, te lii nekk ci man mun maa fexe ba tàqale ko moom. Maa ngi jiim li ma man sama kimtalaay kàttan. Parfois nag dinaa dem ci ay kilifa yoo xam ne dinañ may expliquer loo xam ne tey man la ma war a yëkkati jox leen ko, moom laa dul yor. Waaw, ndax chaque jour su ma xëyee damay dem liggéey, lu ma am ma envoyé ko sama soxna yëpp, mën naa koo capturer sama Wave, man envoyé la ko. Waaw, ndax sama waajur bu jigéen dafa sonn ci néegu sëy, sama papa tamit nekk mag. Waaw, tey li tax ma gën a teel a abandonné jàng loolu ci la bokk, ndax nit amul lu dul waajuram, ay waajuram. Waaw, te man sama papa ay événement yu bari da daan ñëw, ku dee ak sa bàmmeel mu gàddu boolam di wër ci kër yi, nit ñi di jël di ko jox, mu ñëw maanaam di ñu toggal ñu koy lekk.
Waaw, ma nekk xale di ko bàyyi xel, di toog di wét di ko jooy. Waaw, mais nag loolu noonu xëy na suñ borom dimbali na ma ba lu bari maa ngi góorgóorlu ba deñ na ma naa la. Waaw, ndax bu dee lekk la maa ngi leen koy jox, bu dee naan la maa ngi leen koy jox, mais nag lii ma àndal nii mu ne ci man te mënuma fexe ba mu deñ, mu commencé yàq sama àdduna. Waaw, commencé yàq sama àdduna. Damay dem ba benn moment duma la nëbb, man damay jël décision nar a xaru, mais chaque jour damay déglu xalaas, ñuy def ay conseil, ñuy wax ay conseil waxee si ñi da ngay xam ne maanaam Yàlla ki mu bëgg rek lay tegu natt.
Mi ngi noonu.
Jaay problème de.
Yee, lii kay maa ngi dégg.
Am soxna, am doom, teewul ba tey loolu di nekk sa problème, ngay dem di ko wuti fu ne. Jaay problème de.
Problème la mos, problème la mos.
Sérieux.
Problème la mos, am na lu ma passe partout di wax.
Men tamit sànq maa ngi lay dégg nga indi benn xalaas di wax ni ku am koo xam ne dafa am rab day toog ci bool.
Ci bool rek, waaw, di Waaw.
ay rab di ko daaneel. Man damaa gis koo xam ni feebaru nelaw la am xaw ma, mais mën naa toog ci boolu añ, dagg carotte teg, dagg nawee teg, dagg chou, dagg ñambi, laal ci roof bi, paccal lingom, def tuuti kaani, ñam ci daqaar gi, def yooyu yëpp, bu tibbee ni du seex, day nelaw. Da koy yee.
Subhanallah.
Moom problème mu moom yooyu yëpp mën na ko dagg, mais moom problème tibb nii moom intervalle tibb ak seex gi moom foofu lay nelawee.
Foofu la nelaw gi ñëw.
Loolu xaw ma ban genre feebar la, maanaam day dagg yëpp te boo toggee ci ndab ni moom ay tibb yu Yu ñu animé lay tibb.
yu baax.
Dagg nawe teg, Njaay, imagine dagg ñam bi teg, jël koroot teg, jël saf-safal teg, ñam ci daqaar gi, xam nga daqaar, dagg ci roof gi teg, kaani guñ dëbb gi bu amee dina ci coppati tef, ñaan ñeex ñu may ko ñeex, mu def yooyu yëpp teg, mais bu tibbee Njaay tibb gi incha Allah balaa yegg fii yow il faut nga yee ko, yee ko.
Nga tàpp ko ni nga dugg la. Yàlla de musiba la mbay.
Loolu nan fili la?
Du dormation la ko koy problème de dormation ngay am foofu. Loolu moom problème mais kii ñu teg léegi nii Mamadou day na waar.
Loolu la fili la.
Moom du fili moom.
Léegi man mosuma gis lu mel Mos ma ko fàtte woon.
Boobu moo xamul lu mu doon waaye du fili moom.
Xoolal xoolal. Jaaj wax loo nga ba sama élément yi.
Feebar la bu ma fàtte woon.
Mais c'est vrai, loolu tam feebar la.
Dama ko fàtte woon.
Kooku problème de dormation ngay am foofu.
Xam nga boo toogee di wax feebar yi da ngay fàtte yenn feebar yooyu, mais lii feebar la.
Feebar la, problème de dormation ngay am foofu.
Moom amul problème mu lekk moom, amul problème, mais problème mu seex tibb bi.
Ah.
Doo bàyyi dormation Jaaj.
Ah moom noonu la dormation la, waa ji ma ko xool ci lakk nga. Mu ne était en dormation avancée. Mu ne on a tout tenté.
Lu neex waay.
Ça nous a pas laissé faire.
Lu neex.
Ay déet waay.
Réew mi yàgg daa neex. Réew mi yàgg daa mu ne aucune personne ne peut faire mais aucun brin dans ce pays.
Ndeysaan.
Nous sommes des lan?
Ndeysaan, nous sommes des Sénégalais xaw ma.
Ah, mu waxoon wax ju rëy la waxoon.
Xam nga ku jël wax ju rëy ja.
Ah.
Chérif Dia.
Lu mu defati?
Moo Nee naa ko yow loolu bokk na sa CV.
Moo ko filmé woon, waaw. Sa CV Moo ko filmé woon.
Moo ko filmé woon.
Foo dem di wut liggéey duñ la jël.
Ndiaye Dragon nag, Ndiaye Dragon, mais nag Ndiaye amoon na ay temps ngeen ëppal de. Ndiaye dibi génn ne moom soxnaam bu bëggee ay dibi day itasu.
Ey.
Dibi ñëw. Ñu yaakaar ni fa la yem. Ndiaye génn moom lim dégg muy dox ci kër gi. Dragon
mu diree ko. Diree ko bay.
Ma ñëw fii fekk fi Ndiaye teg benn boolu beñe, teg safara benn beñe, teg kaasu café, ne maa ngi noos. Ma ne ko Ndiaye ëppal ngeen nag. Waaw, waaye yéen Ndiaye nii.
Nañ dem ba suba.
Nañ dem.